Ko tooñ ko mel nii ko am leeg moom.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalal Sëriñ Muntaqa Mbàkke, xalifa général de Mouride, ci ndigalal Sëriñ Maam Cerno Daaru Marnaan, ci kilifteefu Sëriñ Xaadim Mbàkke mu Sëriñ Mustahin Baara, ci kilifteefu Soxna Maam Isa Mbàkke Ahlu Café, ci kilifteefu Sëriñ Moodu Xadi Njaay. Ah mbokk yi, bis bu làmboo njëriñ kese, muy bisub alxuraan, bisub salaatu ala nabi, bisub istifaar, muy bis ban? Bisu Colaan 1, Colaan Jeng. Ña ñoo koy taxawal? Daayira Taysiroul Sixaar. Ñi ci woo ñëpp, bàyyuñ kenn. Bis ba kañ lay doon? Buñ tabaskee ba am 9 fan ca lay doon. Bis bi nag, buñ xëyee danañ jàng alxuraan ak xasida, salaatu ala nabi, istifaar. Buñ demee ba 2 waxtu danañ xéewlu, danañ julli berne. Ku ne programme bi, buñ jullee timis rek ñëpp ñaanalante. Bis boobu daal ñi ci tàllal loxo Kajoor, Njàmbur, Bawal, Siin ak Saalum, bàyyuñ kenn. Di ci tàllal loxo Murit, Tijaan, Xaadir, Baay Laay, Ceneba, Ñaseen. Bis bi bisu Seydina Muhammad la, ñi ci woo ñëpp, bàyyuñ kenn. Bis boo xamante ni yiw kese, bis boo xamante ni njëriñ la mu làmboo daal rëy na, ba tax na ñi ci yéene ñëpp aw yiw, moo tax ñu ci tàllal loxo ñëpp. Buñ sañoon daal bis bi lépp luñ ci am dañ ko bokk ak waa kër Seydina Muhammad yëpp, moo tax ñu ci tàllal ñëpp loxo, bàyyiwuñ kenn. Ah mbokk yi, Olof Njaay nee na ku yokkul yaa wàññi. Moo tax waa Collaan Jeng nee nañ bis moom ren dañ ko bëgg a taxawal weleen taxawin wu bees tàq, di ci woo bépp mbokk, di ci woo góor, jigéen, mag ak ndaw, Kajoor ak Bawol, Siin ak Saalum, Njàmbur, bàyyiwuñ kenn, ñu ci woo ñëpp. Ah mbokk yi, kon nag bis bi di ci woo waa Cilmaxa Mbakol. Bu ñu nee Cilmaxa nag, ñi ngi ciy jiital monsieur le maire Maam Lamp Njaay, ñi ngi koy yëgal bis ba te di ko ci tàllal loxo. Bàyyiwuñ nag waa Saam Jeng, ndax yéenay borom bis bi, ñi ngi leen koy yëgal, di ko yëgal waaye njéen ñëpp, bàyyiwuñ kenn te di leen tàllal loxo. Ñi ngi koy yëgal nag waa Colaan 2. Ah bis bi yéenay borom, bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ko yëgal nag waa Ndéem, bàyyiwuñ nag waa Ngébbal Jaw ak Afe, ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Mbokk yi, di ci beral loxo nag dëkk bii nga xamante ni mooy Mbàkke Kajoor, ñi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ Mbàkke Mbàkke ba, bàyyiwuñ taaliba ba, woo nañ ñëpp ndax bis bi seen bis la. Di ci woo nag waa Diiñ, ñi ci woo waa Géej, waa Paale, ñi ngi leen tey woo. Fàttewuñ nag Kër Yuusu, fàttewuñ nag waa Tilleen, fàttewuñ nag waa Yeew, ñi ngi leen tey woo, di leen ci tàllal loxo. Ah di ci woo nag waa Ndukkumaan, di ci jiital Sëriñ Moodu Xadi Njaay, moom mooy borom bis bi ak bépp taalibe. Waa Njool Sekk ñi ngi leen tey woo, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xamante ni woote bi agsi na ci yow, na nga xam ne mooy sa ndaw li nga xam ne moom lay yónni ci yow, di la ca woo, di la ca tàllal loxo. Bàyyiwuñ waa Pekkees, bàyyiwuñ waa Ngaay, bépp dëkk bu nekk ci Kajoor ñi ngi leen tey woo ak Njàmbur, fàttewuñ kenn, ñi ngi cee tàllal ñëpp loxo. Fàttewuñ nag waa Touba, ñi ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñi ngi ciy jiital soxna Maam Isa Mbàkke Ahlu Café, di ci profité nag di ci woo fédération Ahlu Café yëpp, ñi ngi leen cee woo, di leen ci tàllal loxo. Ah daayira Tasawudu Sixaar daal, kon nag woo nañ ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Bis ba nag buñ tabaskee ba am 9 fan lay doon ca Colaan 1, ñi ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Bisub yiw daal, buñ sañoon bu ñu fayu ñëpp fayuwaale ci. Kon nag moo tax ñi ci tàllal ñëpp loxo. Kon nag bis baa ngoogu, képp ku dégg woote bi rek xamal ne mooy ndaw li nga xam ne moom la yebal ci yow. Ayca.
Yaa ko tooñ ko mel nii ko.